Sama bëgg-bëgg yëpp ñu jëm ci wàllu xam-xam tax na fu ma toog ay fan faw ma dem fa, mel ni ko sama mbokki taalib yëpp nekk di jàng ak ña fay jàngale. Ñoom it xam gi ñu xam sama digg yow ak xam gi ñu xam sa xër ci jàngukaay ba tax na fu ñu ma gis lépp loo xam ne lu ñu bëgg koon laa laaj la ci la nga xam ne mooy sa nisar ci jàngu ba ak la ci sa bëgg-bëgg, dañu koy faral di laaj. Dëgg la sax, xam naa li ci sa yéene, ndax mooy lu baax rek ak lu yàkkale xam-xam ci réew mi ak lu tasaare lislaam. Loole dinaa leen ko di wax, waaye nag dana dolli seen yaqin ak rafetal seen njort, dégg kàddu yoo xam day bàyyi ko ci sa làmmiñ mu jëm ci ñoom, ngir ñu xam la nga nekk lu mu ak nu mu la toll ak lan nga leen ci mébétal ci lu jëm kanam. Moo tax ci yoon yi nga xam ne maa ngi leen di bëgg a seeti, ma bëggoon a nga sànni ci ay kàddu, xamal leen daal lan mooy say ndénkaan ci ñoom ak lan mooy say nisar ci ñoom ak lan mooy seen mébét. Ndax rawat na ñi nga xam ne ñoo fay jàngale, yoon mujj yi nga xam ne demoon nañ fa doon def examen, ñoom jàngalekat yi la ko tàmbalee ci Sëriñ Abdourahim ba ci ñi ca féete suuf, ñun ñëpp maase woon nañ ci wax ne naa la jottali ne liggéey boobu ñu fay def dañoo war koon laxasaay nekk Bayda wala ñu nekk Darou Salaam di bay, di liggéey, di laxasaayu taalibe tarbiya. Gannaaw seen doole ñoom matalewut loolu, te seen mën-mën am na ci luñ ci mën a feeñal ci wàllu jàngale, ñu nga yërëm leen, féetale leen ci njàngale mi. Kon ñoom xamee wuñ ko ñu nekk foofu ca laxasaay ga di la tarbiya foofa. Kon nag seen laxasaay mooy loola, ñu ngi lay sant yërëm bi ñu leen yërëm, def loo leen li ñu mën, ba tax na fas nañ ci yéen a feeñal seen jom ak seen yitte. Ñooñu kon loolu jottali naa la ko, lay sa xalaat ci ñoom ak lu nga xam mooy sa yéene ci ñoom it, xëy na da nga leen ko ci waxaale. Kon ñi nga xam ne ñoo fa doon jàng ba jot a génn ci at mi ñu génn, ñoom it ñu ngi yaakaar ngir ñu mottali seen njàng, mën naa am ci biir Sénégal, mën naa am ci bitti Sénégal. Loolu it daan na di faral di laaj li ci sa xalaat ak li ci sa nisar ci ñoom. Mooy xëy na da nga ci jottali sa kàddu li ci sa nisar ci ñoom ak li ci sa xalaat. Ñetteel ba itam, jàngukaay bi nga xam ne ñu ngi koy dégg ne bokk na ci say nisar, ne da nga ko def ci Touba wala ci Mbacké Bawol, moom it ñu ngi koy yàkkali ko te di ko yàkkamti lool. Ma ko laaj waxtu ne tey yaakaar na it xëy na su sottee ñi nga xam ne ñooy jàng fee ku ci génn ci dina fa mën a yem, moom it li ci sa xalaat li ci sa nisar ci ñoom, ndax nga mën leen ko cee leeralaale.
Njàng moomu li tax ma def ko, amoon naag réew mi xam ne réewum lislaam la, jullit ñi nga xam ne ñoo fi gën a bari, réew moo xam ne réewu lislaam la nag, su fekkoon seen làmmiñ di làmmiñu arab it, farata la ci ñoom ñu war a jàng arab bu baax, ndax ngir mën a jëfandikoo li nga xam ne moom la lislaam laaj, li nga xam ne moo di ay sartam, li mu digle, li mu tere, mënees su koo xamee ci lu dul li nga xam yëkk làmmiñu arab. Loolu moo di li nga xam ne moom moo jël ci ma xam ne def fi ay xamukaay yoo xam ne yi, l'école yoo xam ne yi ñu koy tabbi ba génne ci, dinañu mën a xam xam-xam boobu, xam-xam bu rafet. Loolu farata la, loolu moo tax ma def ko. Foofu nga xam ne ni fa la ñu tàmbalee ci Njaaréem, la nga xam ne moom lañ fa defagoon léegi moo di xam-xam boo xam ne war naa toll ci tàggal tuddee, mu di certificat d'études. Foofu mooy fi nga xam ne fa la ñu yemale woon tabax yi nga xam ne moom lañ fa tabax ak classe yi nga xam ne moom lañ fa def. Wante li nga xam ne moo di programme l'école bi ci boppam moo di fi njàng mi tàmbalee ba xam-xam yi nga xam ne moo jëm ci lislaam yépp ba mu fa mu jeex tàkk. Foofu mooy programme école bi, ndax duruus islam yi yépp nekk na ci biir programme bi. La nga xam ne mooy tàmbali ba nag mooy loolu nga xam ne moo nekk fa Njaaréem. Ci certificat bi la yem léegi, classe yi nga xam ne moom lañ fa tabax. Tabax bi nga xam ne moom la ñu war a def ci Mbàkke dafa war a jot li ba dox diggante certificat bi ak fa nga xam ne fa la war a yem. Jàng bi ñu fa war a jàng foofu lañ ko war a defee. La nga xam ne moo ci def yéene moo di su fekkee ñi nga xam ne génne nañu Njaaréem, waxtu bu ñu fa génnee mën a dikk Àggale si li nga xam ne moo fi def. Ñun toll léegi nag àgg ci li ñu war a def fii ci Mbàkke noppee bi ba ku génne foofu mën a daal di agsi fii. Ñu ko ñuy wax ñi nga xam ne jóge nañu fa daaw, am nañ fa ay certificat nga xam ne njàng ma foofu la yem ren, mënuñu dikk fii. Ñooñu nag li nga xam ne mooy di suñu yéene ci ñoom moo di fexe leen ñu am ay bourse yoo xam ne danañ mën a génn dem ci bitim réew tàmbalee bi fa ñi nga xam ne fa lañ ñëw ñu jàll foofu. Su fekkee sax diggante bi li ñuy def fii ci Mbàkke sotti na, mën nañoo dem sax ba ci biir foofu la fa ñu nekkoon ci bitim réew, ñu wëlbati ko dellu si àggale si fi. Su fekkee ne sotti ci diggante bi itam ñoom ñu ñëw foofa ba la nga xam ne moo leen taxoon a jóg àgg. Li fii nag nga xam ne moom la ñu war a def fii ci Mbàkke, nga xam ne moo war a jot li ñaan na ma ñu tàmbalee fa njëriñ ba mu jeex tàkk. Ñu ngi am misir ba ko tàmbali ci at mi. Waxtu yu sottee nag xam ne tabax yi seen bopp sotti nañ, bëgg nañu wut fi ay professeur yu bitim réew yoo xam ne nii la nga xam ne moom la ñu war a xamle foofu lépp dana fekk ñu di ñoo xam ne seen xam-xam àgg na ci mën koo joxe naka mu war ba lépp luñ fa soxla mën a am. Loolu mooy li nga xam ne moo di suñu yéene. Ñi nga xam ne ñi am nañ certificat étude daal, la nga xam ne moom lañ bëgg moo di ñoom ñëpp seen mboole kenn bañ caa des, ñëpp ñu mën leen a yónnee ci bitim réew ñu àggale. Su fekkee loolu am na ren, mooy li nga xam ne moo leen topp tàmbali di ko toppatoo. Su àggul ren itam, loolu mooy li nga xam ne moo du ñuy def. Su fekkee sottiwul ren dañu sotti beneen ren.
Jërëjëf Mbacke, ñoo ngi lay santaat bu baax ndax amal nga lenn ci ñi nga xam ne bëgg-bëgg borom Tuuba la woon, ndax moo waxoon ne bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu. Kon nag loolu yi nga def ci njaaram benn la ca, nga na def Mbacke ñaareel la ca, te nar ngaa def ay yeneen yeneen yeneen, yàlla na Yàlla yeggal yépp ci barke Xaadimul Mustafa, ndax bu yeggee xol jullit yépp day sedd, rawatina ci taalibe yi. Jërëjëf Mbacke.
Yi nga xam ne ñoo fa nekk ci jàngale itam te waxoon ne ñoom seen tarbiya, kon lan mooy sa kàddu yi jëm ci ñoom? Ñu leen gërëm naa leen seen baat yooyu nga wax, sant naa leen ci bu baax a baax, ndax loolu nga xam ne wax nañ ko, xam ne moo di seen tarbiya, nekk na loo xam ne muy tarbiya bi ëpp ci tarbiya yi, ndax ñoom seen bopp ñu ngi ci lu baax. Gannaaw loolu itam ñu ngi fab ay mbooloo yu bari yoo xam ne yii seen xol mënagul lenn, amaguñ benn jublu, leen jëme fab leen leen jëme ci lu baax. Loolu nekk na di Pastef, nekk na liggéey boo xam ne laxaasaayu sax gàddu sa gopp dem ci àll ba di béy tolluwul noonu. Loolu moo ëpp solo lépp. Nag leen jot ci ne la gërëm naa leen ci la ñu wax, sant naa leen ci, xamal naa leen itam ne leen li ñu def rëy na ci man, mu ëpp ci man lu bare bari. Yeneen ñi nga xam ne ñu koy def di génne seen alal di ko joxe, wala ñu fab seen ñaq di ko joxe, loolu ñuy def am na maanaam moo xam ne loolu am na ci loo xam ne àggu ci.
Barakallahu, jazakallahu xayran jazaa. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey seen bëccëg bi loolu, seen xel gën naa dalaat bu baax, xam nañ ne ci ndigal la ñu ne. Ñun ñi fay jàng itam seen xel gën naa dalaat bu baax, ndax xam nañ ne ñu ngi ci loxo yi ku wér koo xam ne ci li ñu yéene ci ñoom Yàlla dina ko yeggale, te bu yeggee seen xol dina sedd bu baax. Ñu Yàlla yeggale seen yéene ci barke Xaadimu Mustafa.
Kon nag sëñ bi, béréb boobu nga xam ne moo di kër gu mag ga, ak bi nga xam ne moom dong moom mooy benn pàkk ci àdduna bi nga xam ne sëriñ bi am na fa 16 at yoo xam ne fa ko àll ba barke tasaaroo fa, ba tax mu tudd ci al-Buqaatul Mubaaraka, dama xam warmaal gañ ko ëmbal, ba tax yow itam la nga xam ne moom la fa doon def di ko warmaale kër ga, muy seng yaag yooyu nga xam da ko daa jokk jokkalaate ngir jéggi jigéen yi fa daa romb di seen biir kër gi seen téere yooyu, bëgg suturaam googee nga xam ko, xool fi jamono ji toll, xool la tax la nga xam ne boo ko defee sutura sa gën fay yokk, tax nga miir ko miir boobu nga xam ne àdduna yëpp ëmbal nañ la ci ngërëm ak ndokkeel, warmaal googee nga ëmbal kër googee, fonk ñooñu fay jàng ak bëggal leen barke,
Ak taamul leen ko tax nga dugal leen ci diine ngir ñu fa sakkoo xam-xamu lislaam ak alquran. Yaakaar naa du ñàkk ay dénkaan yu jëm ci ñoom yoo leen war a wax ngir ñu mën a sàmmonteeg béréb boobee ak nañ fa war a nekk ak nañ war a jaxasoo ñi nga xam ne ñoo leen di xamal diine ak alquran. Ak it gannaaw béréb ba doon na boo xam ne dëkk la, adduna bépp dégg nañ ko, dañ koy visité si di jóge ci bitim réew ak ci biir réew mi. Ñenn ñi ay arab lañu doon, ñi ci des ay ñeneen lañu doon. Yaakaar naa du ñàkk melokaan woo bëgg ñu mel ko ngir ñun ñi koy dikk bu ñu dikkee ñu mën a gis ci ñoom lu gisu. Gannaaw loolu it yaakaar naa ne nekkul noo bëgg ñu formé leen ko ak ñoo bëgg ñu jikkoo ko ngir buñ fa jógee ëllëg ci biir nekk ay royteef, bañ a bokk ci étudiants yi nga xam ne dañu bokk ay journal ci mbedd yi rek di yàq deru lislaam. Loolu it yaakaar naa nekkul kàddu yoo jëme ci ñoom ndax ñu mën leen ko jot laaya.
Li ma leen dénk de moo di ñu sàmmante li nga xam ne xëy na sax kuy jàngal ku nekk loolu moo war a sàmmante. Loolu moo di ki nga xam ne moo di sa sëriñ, nga waggar ko, warmaal ko, suturaal ko, wéy ci ndigalam wéy lu mat sëkk, bañ a werante ak moom ci genn wet. Lépp loo xam ne digal na la ko nga xam ne lii lu lay nekk li nga bëgg la moo tax mu digal la ko, waaye jëm ci boppam lim la tere nga xam ne dafa am lu seen ci sa kanam loo xam ne bii boo ci àggee ci demee ni nga demee du ñàkk lim la wax, loolu moo tax mu tere la ko. Yooyu su fekkente ne gëm nga loolu, jàpp nga ko, lim la digal di nga ko war a def, lim la tere di nga ko war a bàyyi, ndax xam ne lépp ci yow sa bopp rek la jëm si. Loolu taalibe bi jàng bu nekk loolu moom mooy waaw moo war di sa xalaat. Rawatina nag ñoom ñi nga xam ne dañuy jàng ngir tey, di jàng itam ngir ëllëg. Loolu moo di àdduna lañ bëgg ak àllaaxira. Te yooyu yaar yëpp nekk na ci la nga xam ne moom la ñuy sàkku, ndax la ñuy sàkku su fekkee dem nañu bàgg ca seen àdduna dina mën a rafet, danañu ko mën a doxal naka ñu ko bëggee. Te itam la nga xam ne moo nekk seen kanam ëllëg si biir, loolu it boole woon nañ ko ci sàkkute bi, ndax xam-xamu lislaam lañ koy jàng, loolu mooy alxuraan ak hadiis ak fiqh ak lépp loo xam ne lislaam la ba mu jeex takk. Loola koy sàkku ëllëg a tax ñu di ko sàkku ndari tey, waaye tey ci biir loolu itam dinañ mën a amal beneen njëriñ tey boo xam ne ñoo leen mën a jëriñoo wala yeneen yu bari yoo xam ne war nañ ko def te duñ ko def. Koo xam ne da nga jóg te xam ne yaari yëf yooyu moo la ci sa bopp, moo bëgg sa bis tey bii nga rafetal ko, ëllëg bi nga xam ne moom nga jëm itam la la ca war a fàggu ci lu baax lépp nga fàggu ko, loolu ko xam ne moo di sa pastéef kon war na la, ndax sa coono du neen. Kon nag la ñu war a def moo di wéy ci ndigal ñooñu nga xam ne ñoo di seen sëriñ, yar leen, di leen yoon, di leen xamal la nga xam ne moom la ñu war a defe. Gannaaw bu xam-xamu njàng ñëwee sax, ab yar ci boppam foofu lañ ko war a defe. Waxtu yoo xam ne génn nañ ci béréb bi nga xam ne fa lañ leen jàng, ñoom ci seen diggante ci seen bopp ñu warmaalante, jubóo, déggoo, ànd àndin wu rafet, bañ a xuloo, bañ a werante ci lu loo xam ne ci seen njàng la jëm. Lépp lu jëm seen njàng mën nañ caa werante, werante ca. Bu ñu jógee laaj ko nga xam ne moo doon seen sëriñ bi leen jàngal, loola luy dellu la ñu wut rek la. Dara ñëw ci yeneen werante yoo mën a doon, ñu fexe ba mu bañ a am seen diggante ñoom ñi nga xam ne ñooy taalibe di jàng, fexe jubóo jubóo bu mat sëkk. Foofu lañ koy tàmbalee ba ñu tollee ci at yooyu ñu toll. Loolu su ñu ko defee ba jógee fa, ba ñu ñëw si ñoom danañu dëkk ba tax na ñooñu nga xam ne ñoom lañu war a yooyu seen dund ëllëg si biir dana jàpp ni ci ñoom déggoo gu mat sëkk, ànd ñaar bu sëkk, ñëpp def ay doomu ndey, ñu ko bokkul dara mën nañoo bokk jenn ndey, ndax fi ñu daje ak li ñu bokk di ko wut, ndax ñoo bokk moo di ñi nga xam ne ñoo bokk jublu rek, seen ñi nga foofu ñoo bokk jublu. Loolu nag foofee la ñu koy jànge ba ëllëg si biir itam mu jàpp ndi leen def ko yomb leen. Loolu mooy li ma leen dénk. Salaam.
Jërëjëf Mbacke, loolu ndénkaan dépassé na sax élèves yi, ndax mboolem koo xam ne kuy sàkku lu baax nga mën naa jàpp ci ndénkaan loolu ba am la ñu sàkku.
Muy kay jàng ca école ba, muy ka nekk ca daara ji tarbiya laxasaayu, muy ka nekk ca daayira ba di dajale aw ñaqam di indi, muy ka ne ci biir kër ga di daw di indi yi, muy koy ànd ak yow guddi ak bëccëg, muy ka fay toog. Ñëpp mën nañu jafandu ci li nga dénkaane ak li nga wax ba am li ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira, ndax loolu mooy yoonu jëriñu. Kon nag dibéer bi nga fi war dem ci ngoon mooy dëppoo fekk waa daayira bi itam, maa ngi ñaan nga sànni si ay kàddu ci ñoom, ci dénkaan yi nga war a jëme ci ñoom.
Loolu ñu def maa leen ko sant. La ma ci jublu itam du dara lu dul bëgg ñu mën a miinante bu baax ba mën a déggale seen diggante. Kenn ku ci nekk def sa morom nga fay dajal naka doomu ndey yoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Lépp loo xam ne nekk na ci nit, loola morom a yëg ko, ñu ànd bokk seen soxla lu mën a doon, lépp lu agsi ci moom. Loola mooy li nga xam ne mooy jublu ci dajal leen, ne leen nañ def daayira boobu, leen jox ay carte. Képp koo xam ne am nga ci carte yooyu yenn carte, sa morom ma nga xam ne am na ca naka yow, nga def ko ne ko bokkam ndey baay. Lépp lu soxlaam fu mu mën a daje, fu mu mën a doon, di sa soxla, lépp lu di itam nga nekk ci ak moom. Loolu nag gis naa ne ñoom ñoo nga xam ne ñoo nga foofee di fa daje, nga wax ne dinañ ko daje suba, loolu ñu nga koy def ba fii ba mu koy def itam bu dëppoo ak la nga xam ne moom la leen santoon la ñoom laa bëgg. La ma leen ca dolli moo di loolu nañ di góorgóorlu rek te taxaw si ba dara bañ caa dugg, dara bañ a dox seen diggante bu faw, ñu àndandoo àndandoo maase, déggoo, di dimbalante, bokk yéene, lépp lu ci njëriñ nag moroom nekk la ko ci. Su ko defee lépp loo xam ne bii nekk na ci kanam nit ak lu mën a doon dana woyof. Yàlla ñoo leen boole dimbali.